Mais Drapeau bi baax na, drapeau bi daan na.
Baax na de.
Gis naa ñu dóor Rende Saba mu luñu, gis naa ñu dóor leader mu luñu, mais Rende Saba génn na. Gora Thiam, Rende Saba génn na deuxième position, leader troisième position. Ki nga xamante ne moo fa nekk mooy Louga Kër Mbër gu bala ñaa ki, waaye ki jaar ki nga xamante ne moom mooy ci arras bi, moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Diofior. Leader ngay tëb ci biir fas yi lu saa Louga génn na. Rende Saba mooy ci ligne bi. Troisième position, ki fa nekk moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Rende Saba, waaye Louga loo génn na sa Gora Thiam.
Louga loo génn na deuxième position, Diofior troisième position, fas fa nekk mooy Fred Lalou Pet, et quatrième position, ki fa nekk mooy la casaque rouge et bleu, waaye cinquième position, ki fa nekk mooy leader bu Ablaye Ndoye. Ba tey c'est Diofior, c'est Louga Lo qui mène le peloton. Louga Lo mooy génn ba tey, Abdoulaye.
Gora, merci beaucoup. Louga Lo génn na, suivi de Diofior. Troisième position, doomu Fred La Lupet boobu di la Reine de Saba ànd ak Jalbantu. Cinquième leader, sixième yaa ngi gis fas boobu di à moi moo fa toog. Ah, ki jiital fas yi nag mooy doomu 22 fois boobu di Darou Salaam tib Gora.
Waaw, c'est Abdoulaye, ki nga xamante ne moo gën a leader kii la. Diofior génn na, Diofior génn na wala Louga loo la, mais Diofior moom moo génn, donc ki nga xamante ne moom moo ngi jugee élevage Mansour Sylla Doora li moom moo kii moom moo ko Mais ñaari casaque zone blanc la.
indi Pride and Joy.
Diofior génn na, Mansour Sylla ñoo ngi ko ciy félicité. Diofior génn na lu bëri, waaye Louga loo deuxième position, troisième position, ki nga xamante ne moom moo fa nekk mooy Rende Saba, waaye Ñal Bantu ñëw na quatrième position. Ñal Bantu ak ki nga xamante ne mooy Rende Saba ñoo ngi daanu si tableau bi, Gora Thiam.
Troisième entre Ñal Bantu et ki nga xamante ni mooy le numéro 1, waaye cinquième c'est le numéro 8, sixième le numéro 2, septième c'est le numéro 7. Am na fas bu dugg si course bi, dafa mel ni leader. Di félicité bu baax ki nga xamante ni mooy Mansour Sylla, waaye nag kan moo am deuxième? Waaye troisième bi ak quatrième bi nekk si diggante Ñal Bantu ak ki nga xamante ne mooy Fred Lalou Pet, doom Elusive City boobu. Léegi nag dañuy xaar li nga xamante ne mooy enquête commissaire.
Mais naa la xamal, bu juree doom rek mu daan taal réew mi.
Moo fi indi Zamindar.
Gon West.
Gon West, Mr Prospect li ko rek Major.
Daal di indiwaat ki nga xamante ne Pride and Joy, Pride daal taal réew mi.
mooy Pride and Joy. Nee naa la lay ndoy tey jii doorali ca Italie kontaan na.
Mais Gora Gora kontaan na, mais Mansour Sylla kontaan na.
Kontaan na lool. Moom it kenn du
El Hadj kontaan na, waaye Cheikh Sylla kontaan na, ndax ñooñu ñoom ñoo juddulu fas yi. Waaye deuxième bi di doomu Bermako ak ki nga xamante ne mooy di rakku Rayane, ah, di doomu Hamdou Rabbi ak Bermako. Mais Gora Thiam, dinaa la xamal benn mbir de, Seck jaayu na, kontaan na fu mu toll nii de. Mor Ba Junior xam fu mu nekk, waaye kontaan na. Moom moo jël premier trois. Daw xelum daw du caaxaan, te maa ngi koy wax tey suba, maa leen naan bis bu mënee daw kanam musiba am, ndax damaa jàppoon ne fasu distance lay doon, waaye nag ki nga xamante ne moom moo ci raw mooy Abdou Diop, ñoo ngi ko ciy félicité di jarbaatu.